Ki ñuy seetaan, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi waajal pèlerinage 2025 ak Assalam Voyage. Yéen suñu ay ujaaj ak choix bi ngeen porté ci suñu kaw moo tax ñu fas yéene leen accompagner ci encadrement ci wàllu diine, ci wàllu pàcc ak lépp loo xamante ni bi dina tax ujaaj bi def farataam ci anam gu sell. Xam ngeen ni pèlerinage dafa am solo. Loolu mooy li tax boobu la agence du Salam Voyage jël ci ay dispositions ak ay matuwaay yu am solo ak une équipe, grande équipe boo xam ne ñëpp ay encadreur lañ ci wàllu diine ji, ci wàllu transport, ci wàllu communication, ci wàllu hébergement. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu présenté leen léegi benn par benn ci équipe bi ñuy àndal. Ku nekk dina def présentation, wax mooy kan ci équipe bu am solo bi nga xam ni moo fas yéene encadré suñu ay ujaaj ci pèlerinage 2025.
Moustapha Mbaye, responsable transport Assalam.
El Hadji Mame Thierno Fall, ki nga xam ne si moo nekk chef de bâtiment regroupement Assalam, incha Allah ci Makka ak ci Médine ci kàttanu sunu borom. Merci.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Oustaz Lamine Diouf, responsable desk religieux regroupement Assalam. Dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, Habib Niang, incha Allah ñoo fas yéene ànd ak yéen ci diine ji ak mbooleem seeni farata yi nga xam ne moom ngeen ñuy xaare. Incha Allahu rabbi ñu fas yéene def hajjun mabruur wa saayun mashkuur wa danbun maghfuur.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mouhamed Mahmoud Niass, bokk ci comité bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu religieux fële ci Màkka. Ñu ñaan Yàlla ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ànd ak mbooleem ñi nga xamante ne ñooy ujaaj yi. Yàlla defal ñu aj mabruur wa saayan mashkuran. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Rahmatullah, maa ngi tudd Omar Kouadio, nekk ndaw fii si regroupement Assalam. Ñu leen di gunge si aju 2025 bi. Man maa ngi digital manager regroupement bi, incha Allah. Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man la Adja Maam Awa Sy Diop bu yore kii Al Rahma di yóbbu nit yi Màkka, nekk ci regroupement wu Asalaam. Di leen gërëm di.
Man la Ndeye Sylla Jooriyatu, bokk ci regroupement Asalaam. Ñi ngi ñaan Yàlla lii ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu yeggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ak salaam. Amiin, merci.
Wa barakaatu. Man la Adja Banel Anne, bokk ci regroupement Assalam, di représenté Access Voyage. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ci jàmm, delloo suñu ci jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di leen bal ak te di leen balu ak. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Mamadou Diop, nekk ci regroupement Assalam, bokk ci commission transport ak commission hébergement. Daaw ñoo àndoon, ren it incha Allah ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, ñu dem jàmm, ñëw jàmm, incha Allah.
Nii la ñu fas yéenee àndandoo ak yéen, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Lépp lu ñu soxla ci wàllu encadrement, ci wàllu santé, ci wàllu diine, ci wàllu nekkiwaay.
vraiment suñu journée
Li ñu gën a yitteel mooy nekk ala xidmatil xujaaj, muy nekk serviteur pèlerin bi nga xam ni dafay dem ngir mottali juróomeeli ponkam ci diine l'islam. Ñu fas yéene itam kenn du ko réccu ci àndandoo bi ngay àndandoo ak waa Salaam, incha Allah. Fu ngeen nekk ak réseaux sociaux bu mu mën di doon, du pour puukare wu la wane, mais toujours dañuy bëgg ñi nga xam ni dañu am ci ñu confiance boole ñu ak seen ay mbokk, seen ay wayjur ñoo xam ni xëy na sax dañu xaw a tële ci physiquement, seen xel mën a dal ci ni à chaque fois dañuy am retour ak i information ci seen ay mbokk pour ñu xam ni teg nañu leen ci ay loxo yu leen di téye téye bu mucc ayib. Dañuy ànd ak ku nekk ak âge bu mu mën di doon, di ko commencé 30 ans ba lu jigee 100 ans, waaye bëgg nañu ñëpp yam même traitement ba kenn du yëg benn coono. Suñu regroupement amul troisième âge, amul itam jeune, ñëpp même traitement, parce que ñëppay bokk àndandoo lu ñuy def muy mottali seen farata comme ni ñu ko Yàlla sante. Yéen waa Sénégal, des leen ànd ak ñun ak ci suñu ay bloc, dara du leen ump ci xew-xewu diine yu am solo yi am ca Màkkatal Mukarrama ak Madinatu Rasul